Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aca Ndiaye Doole, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Saliya.
Te teewaay bi du ma la ko laaj, xam naa ne da ngaa ñëw soutenir sa rakk, sa xarit wala sa mag.
Non, du sama rakk, kooku sama lébu la. Caatu Yëmbal, ceer guy gi. Xam nga ñooñu, Yàlla moom moo ñu boole, loolu démb la quoi. Xëy na tey la demee nii rek, xam nga. Toogate bi comme niñ daan toogee amatul, wala gisante bi comme niñ daan joxe Yëmbal, ñëpp duñu gis. Mais Caatu Yëmbal moom, man ak moom ay seex lañ quoi. Waaw, si la te moom si lu mu nekk dañ siy nekk.
Mais Ndiaye Doole, nga jël avance boobu ba léegi, date bi moo taxawul wala nu mu demee?
Waaw, avance jël nañ ko, jox nañu date, mais mars moom la ñu wax. Ñu ngi liggéey ak suñuy mbokk comme ni ñu doon waaye suñu combat yëpp.
Mais mars soriwul ci yow, ci mbër mu ndaw.
Waaw, sori na, mais tamit xam nga li ñaan nit moom jaam, li ñaan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Ñun bëre moom, ñun mooy suñu métier. Bu sañoon chaque dimanche dañuy bëre, mais xëy na Yàlla ni la ko bëggee quoi. Te Yàlla moom lu mu xas ba def rek, kenn mënu si dara, da ngay nangu rek, mooy loolu.
Mais loolu sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, keroog dégg naa ko muy wax, mu ni moom defet moo ko booleeg man, mais moom na xam ne lamb ji man dafa am loo xamante ni moom moo tax ma jël ko moom.
Muy lan?
Suñu bëree ba pare, moom dina ko xam.
Loolu si ñamal.
Non, loolu man ak moom la. Buñ duggee fii nii, waaw, bañ tëj barrière yi yee, boobaa nag foofu lay neexee quoi.
Suur boobaa ñun ñeme ngaa xeex ak moom?
Man lépp laay def, man mosuma combat bu yomb, damay xeex, damay bëre. Man sama combat bu laajee teg bakkan sax dama koy def, parce que man doomu Yëmbal laa quoi. Man xaw ma xaadi ak Serigne Saliou.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay, Saliya.
Daa mel ni coach ngi nii, seen naa coach fii nii. Allez coach, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay ziar.
Coach, teewaay bi fii tey la.
Waaw, gis nga de, ñu ngi teew seetaan si suñu rak Ahmed. Yàlla may na ko ndam mu sedd lool suñu xol, waaw.
Mais naka écurie ba?
Waaw, écurie ba ça va comme d'hab rek, gars yi ngi si, ñu ngi si entraînement yi vraiment.
Mais est-ce que ñu ngi respecté entraînement yi tamit?
Waaw, ñu ngi maintien, ñu ngi entraînement. Jaay Doole moom moo si am combat ak Rëm, comprendre nga, ak yeneen boy yi am na ñu si amoon combat, presque ñii daan nañ, ñii des nañ, ñii am na ñu daanu quoi. Mais di encourager rek, di féliciter aussi quoi.
Waaw. Wàllu préparation ak mbër yi.
Waaw, comme niñ ko doon préparer rek, comme yow da xam nga si dara. Gars yi ñoom xam nga dañuy préparer comme niñ ko doon préparer rek, quatre quatre trois séances yi wala quatre séances yi, waaw, comme noonu rek quoi.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Waaw, ok Saliya, jaajëf.
Ah, ñu ngi delloo ziar ci loolu nag, bàyyi nañ si jàmm.
Sant, teewaay bi fi tey la la?
Waaw, fii tey ñëw seetaan si làmb, soulagé wu. Comme Aliou Seye 2 ak Modou Anta, que le meilleur gagne. Te ñëw rek soulagé wu, ànd ak suñu mbër mu ndaw mi. Am gën a xam, ñëw dund làmb tuuti, comme am nañ combat te date bi dafa xaw a sori. Xaw a ñëw soulagé wu rek, xaw a fàttali ko, waaye seetaan si Caatu Yëmbal.
Ngeen nekk tamit ci kër, am ay rakk yu bëri, ay mag yu bëri, te loo koy dundee loolu?
Ah, loolu xanaa plaisir rek ak neex tamit. Xam nga, Yàlla defal leen jàmm ba liñ bëgg ci làmb ñoo ko xam, Yàlla defal leen fi ñoom Balla Gaye àgg ak ñoom Siteu yëpp ñu àgg fa. Parce que am nañ yaqin bi te am nañ pas-pas bi, am nañ gëm-gëm gi. Xam nga li ma la wax, léegi Yàlla rek la ñuy xaar, lu Yàlla def tamit ñu xam ne tamit loolu la. Mais wax dëgg Yàlla, lépp lu làmb aajo dañ koy def. Booy bi tamit aussi mooy loolu, heure bu amee bis, li mu ci war a def yëpp dina ko ci def. Yéen gis ngeen loolu.
Mois de mars, xam nga ne sori na.
Waaw.
Ak mbër bu ndaw ak nu mu metti, mois de mars war koo toog loolu yëpp, war koo xaar, war koo bëri, préparation bi.
Waaw, mais comme loolu la Yàlla tudd, amul benn problème. Mbërëng fi di toog at di xaar. Waaw, lu mu gën a toog rek gën a liggéey, doole ji gën a yokk, muy gën a màgg. Bu bis baa mu ñëw wane boppam comme ni mu ko daan defee rek. Moom góor du ko yab ci biir géew.
Ndeysaan.
Loolu moom dafa leer, kenn waxatul loolu.
Wàllu préparation bi lépp pare na?
Non, kii ba mu paree day tey, kii bëtam jéggi na ñii sax.
Ndeysaan.
Daa amul pexe rek.
Lu leer.
Billaay, mais bëtam jéggi na ñi, yàgg na. Ci Abu Ndiasse bu mag bi daal la jëm, Abu Ndiasse bu mag bi.
Eh, bu génnee ci biir si bu mag bi la jëm.
Waaw, loolu ngay laaj.
Mais loolu lan moo koy may?
Lii kenn daa waxati lii, Abu Ndiasse bu mag bi sax dañ kaa xool bay xool bu ndaw bi.
Eh.
Bu ndaw bi bu ñu ko jëlee ñàkk pexe la rek, barke Seydina mu xam yéen sax xam ngeen li ma leen wax.
Ndeysaan.
Booy fi mu jugee ñoo gën a métti ay Abu Ndiasse numéro 2. Waxtaan wax dëgg ci la, xam ngeen lamb yéen it.
Ndeysaan.
Waaye léegi Abu Ndiasse bu mag bi rek day xala préparé rek, gone gaa ngi ñëw, ci kawam la jëm.
Mbaaru xale màgg na.
Kenn daa waxati loolu, leneen la ñuy wax.
Ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, merci.